Voilà, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, yéen ñi nga xam ne rek yéen a ñuy bàyyi xel ci Solution TV. Tey nag boo leen ñu xoolee ngeen xam ne ñu ngi fi nga xam ne rek moom mooy kër Serigne Abdou Aziz Diaw, Thiès, quartier Kër Massamba Gueye. Fii dañu daal di nekk, la ko waral rek mooy ab gàmb goo xam ne Serigne Abdou Aziz daf koy daal di amal. Tey nag nekk bés boo xam ne bés bu am solo la, bés boo xam ne daf ko woo ngir daal di tant Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Boobu le tant la daal di woote. Tey nag ñu daal di nemmeeku waa Thiès yëpp daal di génn ñëw fekk si ko ci bërëb bi nga xam ne rek moom mooy bërëbam, bërëb bi nga xam ne rek fii la woote li nga xam moom mooy bii la tant bu am solo. Waaye tamit nemmeeku nañ ni ay mbokkam, ay njegeñaaleem daal dinañu teew tamit ci bile bërëb, ndax fépp fu waaye nekk rek jóge nga fa daal di ñëw teewee li nga xam ne rek moom mooy bile bés. Tey nekk samedi 12 avril, nekk date boo xam ne rek duñ ko gaaw fàtte, ndax la nga xam ne rek moom sëñ Abdou Aziz tey moom la fi daal di amal. Kon di leen jaajëfal bu baax a baax, ñu daal di dem ànd ak moom, waxtaan ak moom la waral bile tontu, waaye itamit waxtaan ak moom ci li nga xam ne rek moom mooy bile gàmmu, itamit waxtaan ak ñi nga xam ne rek ñoom ñoo fi nekk. Ñu daal dem daal di koy jël topp.
Ndeya, maa ngi kontaan bu baax di la fay nuyoo, di la wax ne alhamdulilah, sama kër ak bopp bu ma leen gisee damay belli, damay nekkaat beneen nit. Ñu na Solution TV, man bu ma leen gisee wala ma gis képp ku bokk su ñoom rek, sama noo gi day dagg, dama xamante fan laa nekk ngir mbégte ak kontaante. Bismillah.
Tey nag bés bu màgg nga daal di woote tant maanaam Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Est-ce que chaque année nga ko doon def wala tey mooy première édition?
Waaw, alhamdulilah, nee naa la màggal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi koy wax léegi si benn interview, lu ñu juddoo la, ndax loolu la ñuy nampatal si bëgg Yonent Yàlla Muhammad, si roy sunna si Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, si màggal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ñu nekk xale di nekk sa daara ja di jàng alquran, taalibi amul xaalis. Dama daan def léegoo léegi alxames ma rëbbi, jàpp ay mbëtt, togg ko, jox ko taalibe yi ñu lekk, nañ màggal Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax jamono boobu sama doole si la toll. Ba jamono demee ba commencé sensé, Yàlla man loo ñuy def mbaxal. Buñ mbaxalee oo taalibe yi ñu ñëw, ñu ne nañ alxames nañ lekk mbaxal tey, muy màggal Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon màggal giñ màggal gi ñuy màggal juddug Yonent bi, wala ñu koy màggalee jëm Yonent Yàlla Muhammad, sëñ Abdou Aziz Diaw da koo nàmp. Waaw, si lañ ko màggal, si lañ ko nàmpatal si gàttal.
Tey sëñ Abdou Aziz, nga gis sa mbokk yi, njege ñaale, waa quartier Kër Massamba, ñëpp daal di génn teewee. Dafa mel ni am na benn lien boo xam ne am ngeen ko ak ñoom.
Waaw, baax nit ñu baax ak dëkkandoor yu baax, te Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du juum. Tànnal dëkkandoor bala ngaa tànn dëkkuwaay. Mu ne dañu Jibril di ma dénk dëkkandoor ba man Yonent Yàlla Muhammad, ma foog ne boo dee sax sa dëkkandoor dalaa war a donn, fekk dëkkandoor war laa donn. Kon important sa dëkkandoor. Mi ngi mel ni rek waa Solution TV ak seen lee ak sëñ Abdou Aziz Diaw dem nañ ba jaxasoo jaxasoo goo xam ne dañuy dem ne ba foog ne nit ñoo bokk ndey baay wala ay magaraka lañ, fekk bokkuñ ko si deret, waaye ñoo ko bokk si ruu, ndax ñoo bëgg-bëgg, bokk bëgg-bëgg, bokk ambition, bokk fu ñu jëm. Moo tax mbokk ginnaaw mbokk deret, mbokk ruux dafa am. Te képp koo xam ne yéen a ngi nekk si jàmm, ngeen seq kóllëre gu rafet rek, sa mbokk ruux la. Moo tax ñu war ko mën a tey bu baax a baax.
Voilà, mais sëñ Abdou, ñu gis ni ak homme politique yi am na benn, du ma ne nag ñëpp, mais am na si ñoo xam ne séq nga ak ñoom jàmm, mais suñu teewee ba heure bi gisuñu leen fi, est-ce que loolu war la?
Waaw, alhamdulilah, cérémonie bi la ñuy commencé incha Allahu taala. Ñoom ñëpp am na ñoo xam ne ñu ngi si biir baas yi taxaw di xaar. Cérémonie bi la ñuy commencé xaar mu commencé 18 heures. Ñu ngi fiy séntu ay ministères yoo xam ne danañ teew si cérémonie bi. Ñu ngi siy tënk koo xamante ni ñu ñoo xam ne ñu ràññeeku lañ si réew mi, ñoo xamante ne am nañ xalaaq bu rafet boo xam ne ñu ngi ko jëflante ak sëñ Abdou Aziz Diaw. Kon buñu yàkkamti, jamono bi dañoo nekk si jamonoy añ, ñoom ñu ngi seen kër yi di dallu. Xam naa 18 heures incha Allahu taala da ngeen gis si cérémonie bi.
إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على صاحب الخلق العظيم والقدر الفخيم، سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحابته أجمعين، ورضي الله عن الختم الكتم أبي العباس أحمد بن محمد التجاني، وعن صاحب فيضته وحامل راية طريقته وخليفته بلا شقاق ولا نزاع، مولانا الشيخ إبراهيم ابن الحاج عبد الله الكولخي. وبعد، أيها السادة والسيدات، بأفئدة تفيض بنور المحبة وقلوب تنبض بروح المودة وعبارات محملة بمعاني الإسلام والإيمان، نرحب بكم جميعا، أهلا وسهلا، ولكم منا أجمل حب، وعلى الحب نحب كل محب. أهلا وسهلا بالذين نودهم ونحبهم في الله ذي الآلاء. أهلا بقوم صالحين ذوي تقى وفضائل جلت عن الإحصاء. أيها الحفل الكريم، سماحة الشيخ الأستاذ السيد إبراهيم جو، وفضيلة الخليفة الشيخ سيدي مولاي عبد الله بن محمد الأمين جمجاي، وفضيلة القارئ الشيخ محمد البشير ابن الشيخ محمد النذير ابن الشيخ إبراهيم ابن الحاج عبد الله، وسماحة الإمام الأستاذ الشيخ عبد العزيز جو، وفضيلة المحاضر الشيخ الأستاذ العالم المحقق المدقق النحرير الهمام الفقيه الأوحد البارع الأستاذ السيد علي ندو، ورئيس قناة تلفزيون الحل TV، Solution TV، سماحة السيد الحاج سانجوغو مينغ، ومديرها العام السيد سعيب جوب، وأفضل chroniqueur في السنغال حبيب الكل السيد با حسن مشري، وجميع الوفود، يعني وفود الكولخ والندر برئاسة ماجد سيسي، أهل كيار كلهم. أصحاب السماحة والفضيلة، أيها السادة العالمون والمعلمون والباحثون المثقفون والفقهاء والمتصوفون.
بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله الله ورسوله. وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله. وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد، ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، مالك يوم الدين، إياك نعبد، إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. الفاتحة.
الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله لنبينا محمد صلى الله عليه وسلم: وإنك لعلى خلق عظيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi sant Yàlla bu baax. Damay tudd ñaar, ñu dugal ñëpp. Su ma tuddee suñu sëriñ bi nga xam ne xaw tuuti su waxoon sadaqallaahu al-aziim ñu ñibbi, ndax xol yi taqaloo ak borom bi lañ soxla, te kàddoom gi may nañu ko. Sëriñ bi, ñu ngi lay siyaare di la ndokkeel, mooy bahjatul majlis yi. Di nuyu suñu sëriñ, suñu magam daara, Seydi Omar Ndiaye. Su ma nuyoo ñoom ñaar ñii, teg loxo bi ci Cheikh Ibrahima mi nga xam ne mooy magu Cheikh Abdoul Aziz. Di doyloo suñu jarbaat bi, suñu rakk ji, nuyu bi mu nuyu sang jataay yëpp. Cheikh Abdoulaye, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa Kajmoor yëpp. Mbokk yi, dañuy njëkkalante ak temps bi rek ci ay baat yu gàtt. Damay faral di wax toujours, man wax ju gudd wala wax ju yéeme, wax ju gàtt bu yéege moo ma ko gënal. Wax mën na laa yéem te du la yéege. Ki nga doon bi ngay ñëw ci jataay bi, bi ngay ñibbi kooko rek ngay doon. Loolu amul importance ci jullit bu am xel, xam lan mooy temps.
Wax tamit gudd bi du ko jar. Jikko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doy na ci rek, kaana xuluquhul Qur'an. Man doyloo naa loolu tey. Ndey Aïcha mi nga xam ne kaanat rabibatahu wa kaanat zilla shaxsihi sallallahu alayhi wa sallam, moom lañ laaj loo xam ci góor gi nga xam ne léppam leer la, mu ne Alquran moo nekkoon jikkoom. Nañ dawale Alquran. Fatiha mi ubbi kaamil bi am na ñaari tur yu taqaloo, yépp di firi yërmande, benn doyoon na. Lu tax ñu takraar ko, Yàlla xam, waaye jaam yi benn doyoon na leen ci, mooy Arrahman Arrahim ci Fatiha. Nga dawale Yaasin, mu ne tanzilul aziz indi rahim, rahmaani rahim ci Fatiha, al azizu rahim ca Yaasin. Jàngat yu rëy ci mbokki taalibe yi. Yonentu bu ndey Aysa waxee ne jikkoom Alquran la, damay faral di wax ci jotaay yu bari. Kaamil bi, buñ seetoon suwar yi nga xam ne tawqiifiya la, du ko neex nga bind kaamil jett saar yi, ni nga ko fekkee nga koy bàyyee, loolu mooy tawqiifiya. Nañ xool kaamil bi, am na suuratul anbiya yi, yonent yi di lëmbe ci biir kaamil bi. Am na suuratul kaafiruun, yéefar yi di lëmbe ci biir kaamil bi. Am na suuratul munaafiquuna, naafiq yi di lëmbe ci biir kaamil bi. Am na Musaa Njuburi, am na yembu, rab yu ne ñu ngi ci biir kaamil bi. Alxuraan seexluwul kenn. Yéefar yi mu ne leen ñëw leen am saar, naafiq yi ñëw leen am saar, yembu, weñ ñëw leen am saar, jigéen ñi ñëw leen bokk. Ku ne bokk na ci kaamil bi, li muy jàngale bokk na ci. Keppaar ak kaamil duñ fa dàq kenn, dañu bay ñëpp ñu toog tey defar. Muy benn darsu. Soo amee keppaar am ku la ca naqadi, jikkoom naqadi la, fàttalikul kaana xuluqul Qur'an. Yéefar yaa ngi ci kaamil bi, naafiq yaa ngi ci kaamil bi, dañ koy jullee, dañ koy jaamoo Yàlla, di ko ñaanal suñuy néew, te naafiq, yéefar ñu ngi ci kaamil bi. Kon sa keppaar na nekk kaamil, ku fa nekk muñal ko, ndax kaana xuluqul Qur'an. Muy benn darsu. Soo jàngatee Alquran, moom ngay fekk yéefar bu na ca safara di dugal nit ñi aljanna ci Alquran. Abu Lahabin xat an ku waat ne ma nga safara doo teñu, ndax yax la ci Quran, sees la naaran zaata lahabin. Ngay jàng tëbbat yadaa abi lahabin, amza gi di 10 yool, baa gi di 10 yool, yaa gi di 10, laam 10, hë 10, baa 10, 60 tiyaaba mi ngi ci turu abi lahabin ma nekk safara. Loola kum doyut njàngat ci ne keppaar ak yonantu, boo yore jikkoy Abu Lahab, boo ci nekkee mu soppi la nitu aljanna. Kon yonantu, ana Seydina Omar qabla al islam, man huwa Omaru qabla al islam wa man huwa Omaru baada al islaami? Ci nga xam ne kon kaana xuluquhul qur'aana. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam, boo xoo settantalee Alquran na mooy jikkoom, danga ci fekk turu baayam ñëwu ci, turu yaayam ñëwu ci, benn soxnaam turum ñëwu ci, moom sax ci xaaj kaw bi amu ci saar. Suratu Muhammad mañ ci xaaj suuf bi. Loolu darsu la, dala jàngal lu bari. Nit dana jiite mbir, yëngal mbir, ne ci mbir, ñu fàttale saa jox cër, nga gedd, nga mer. Loola dañ lay owaat indi la ci Alquran. Muhammad mii ndeyi mbili gi aw nag lañ commencé Baqara, teg ci Ali Imran, yaa ngi moom, yaa ngi moom, yaa ngi moom, xaaj kaw bi jeex, dégguñ ci suuratu Muhammad, merut geddut. Photo yi ca kaw joxuñ ci Muhammad mu toog zahiran. Ngay ñëw ba ci xaaj suuf bi, Kahf fi jëm suuf, ci misaal Mariam jëm suuf, yaa ngi moom, yaa ngi moom, yaa ngi moom, ba ci suuratu Muhammad sax ñu ne ko suuratul Qitaali. Darsu bu rëy la, mi ngi lay jàngal na la keroog bakkanab daraja yëngatoo ci yow, fàttalikul kaana xuluquhul Qur'an.
Xaalid Ibnu Walid radiyallahu anhu dañ ko laaj na ko doo ñu waxtaanal ci yonant, mu ne kaana rasulallahi wasalaam. Lii rek la wax tontu. Yàlla ak màggaayam gi, Yàlla ak xerañam gi, Yàlla ak dooleem ji, sañ-sañam bi, yaatoom gi, jël benn jaam bëgg a wax ak moom na ko waxal ak ñépp. Kon doy na na kéemtaan la mooy kaana rasulallahi. Xaalid Ibnu Walid as-saxaabiyul jalil, biñ ko laajee taarif an rasulillah, daf ne kaana rasulallahi. Kon mbokk yi soppee ci Yàlla, wa innaka la ala xuluqin azimin. Settantal ñetti alaan ci Quran. Benn bi, Yàlla tëlewut na ko anta zu xuluqin azimin, tëlewu ko. Wala maal balaaxa dañuy wax ne indi tëkiit ci lu dul barabu sikk ak barabu du ko jar. Fastaghni an muakkidaati alxukmi in lam yashkukan aw yunkiran kama zukin. Seen daaru moo di xaale mbay, loolu ñu jàngaloon ci Tayba radiyallahu anhu. Kon jërutoon ci misaal tey bi mu ne wa innaka te du barabu sikk, ñëpp xam nañ ne Yàlla wàcc na ko daraja ju kowe kowe kowe. Wax ko da ngaa rafet jikko de, daf na jikko yu kowe yi buy ay étage, dernier étage ba yaa ca taxaw, loolu lay firi. Juboo na ak Yàlla ndax jikkoom yu kowe, mës sa bind ci ndeyjooram bi. Yontu dund na bay xëy faatu, xamut jiim, xamul raa, xamut siin ci loxo ndeyjooram bi. Wala taxuttuhu bi yaminika idan lartaabal mubtiluuna. Benn borom xam-xam bu mag ci réew mi mu ne yonent ndax bindul, bokk na ci ku doon bind bismillahi sa baaraam bi dina tiim allahu. Soo doon bind bismillahi fokk sa baaraam bi dana gën a ko turu Yàlla wi. Te yonentu bëggut daraam tiim Yàlla, mara Yàlla xañ ko bind wala taxuttuhu bi yaminika. Ba ko Yàlla mayee loolu, lan mooy añ bi? Mooy wa rafa'na laka dhikrak, yaa ma yëkkati, ma nit ma yëkkati la. Première jikko ngoog Yàlla lay teg ci ku moom dégg na lan mooy allahu akbar. Bëri na ku julli wax allahu akbar, baat yaa romb ci làmmiñ wi, mais xol bi waxut allahu akbar. Yontu nag wax na allahu akbar lafzan wa maanan sallallahu alayhi wa sallam. Kon joxoon na Yàlla wàccu waayam. Wa ma qadarullah xaqa qadri yi, mu mucc na ci loolu. Ak ban moo taxit mook Yàlla yonent moom la ñuy jéggal, doo koo yedd ndax jikkoom ju kowe. Afallahu anka lima azinta lahum. Benn rabbaani yu mu ne su ko Yàlla waxoon ne ko lima azinta lahum afallahu anka, du ko fa fekk. Dafa ragal Yàlla. Yàlla ne Muhammad baal naa la, lu tax nga def nangam? Ñun liñ xam lu tax nga def nangam ngay karkari, ñun la baal naa la. Dañ koo jéggal, doo ko yadd ndax jege ak xam ak fonk gim am ci boromam subhanahu wa taala. Afallahu anka lima azinta lahum, muy darsu bu rëy ci jikkoom ak boromam. Mbooleem lu Yàlla bind mësu ci lor lu am xel wala lu ñàkk xel, darsu la ci moom, jikkoom la. Benn bindkat mu ne turu yonent yëpp am nañ araf yu ràgg. Araf yu ràgg ñi jàng naxwu arab xam nañ ko, alif waaw yaa. Yonent turam amul alif, amul waaw, amul yaa. Toppal Aadama ba Isa, ñoom ñëpp seen tur yi am na benn araf bu ràgg. Am nañu ci boole ñaar. Aadama, Muusa am na waaw, Isa am na yaa, Ibrahima, Yaxya, Nuux, Daawuda, Zakariya, ba mu jeex. Toppal yonent yi ñoom ñëpp bi sifa ama seen tur yi am na xarfun wala xarfaani min xurufil illati, ba mu des yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci li muy jàngale, yonent amulu ràgg ci moom, amulu ràgg. Biñ ne ko dof nga, njabar nga, woykat nga, Yàlla moo ne yéen xamu leen dof, kii dofut. Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnuunin. Ma anta bi majnuunin, lu ko sabab mooy bi ni'mati rabbika.
Mës sa lor mbindeef, bokk na sax ci sunna. Boo waree fas di jàmmalante, liy sunna wàccal fas wi, soo paree war doo ko dem. Loolu mooy sunna yonantu. Mës sa war fas di waxtaan. Nee na fas wi pour dem la, li tarkabuha wa zinatan. Kon mu ne bu leen def seen fas yi ñu nekk waxtaanookaay yi. Sooy dawal fas na ci saret ba bëgg a door waxtaan, yeewal wàcc waxtaan, ci sunna yonantu la. Ko kum tooñ? Tooñut kenn. Moo tax léegi turam wi amul benn xaraf bu ràgg. Yombul nag. Am na ko bu ne bërët day nekk fii lu misaal. Commencement bay ràgg ni wasala, commencé araf bu ràgg. Ànd ak sëriñ mu dagg araf bu ràgg bi. Am na ko commencement bi dina rafet, dem ba ca kanam daraja ñëw, xam-xam ñëw, mbooloo ñëw, feebar dikkal ko, aj woofu la, digg ba ràgg. Muy xawala, waaw gaa ngi ci digg ba. Soo amee sëriñ mu jasam ko rek dagg araf bu ràgg ba. Am na ko njëlbeen gi baax na, ñu ne waaw góor, digg bi baax, waaw góor, dem ba ca cat la tarxiis, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kooku mooy mën xuus niki ramaya, araf bu ràgg ba nga ca cat la. Su ko fa sëriñ fekkut jasam ko, fee feebar lay deexaale. Départ gaañaangoo, kii misaal la, kii aj wof la, kii man xuus la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy fiilu saxiix niki dhahaba, amul benn araf bu ràgg, laa fil faa'i wala fil ayni wala fil laami, sallallahu alayhi wa sallam. Wa innaka la ala xuluqin azimin. Kon mbokk yi, kuy roy ci ilimaan, ilimaan a ngoog bu doon sóoraale jaami Yàlla yi. Wax na ci benn xadis bu wér, mu ngi ci Albuxaari yi, nee na danaa kàbbar bëgg a jullee saaru gudd, dégg jaboot buy doomam di jooy ci gannaaw, ma gàttal saar ngir sóoraale ab liir. Jikkoo ngoog ne Alquran neexee ci xolu yonentu, ni mu ko jekkoo, ni mu xamee foraayu Borom bi subhaanahu wa taala, di jàng Alquran ci biir julli, ni mu amee doole, mu gàttal saar ngir yóbbaale ab liir. Ana yaay kan ci moom? Ayna anta min nabiyika sallallahu alayhi wa sallam? Loolu darsu la ñu bàyyee ko xel. Beneen bi mooy li limaam Busayri waxoon: lam yamtaxinna bima taaya al uqulu bihi xirsan alayna fa lam nartab walam nahimi. Yonentu waxeewut ak ñun fi mu toll, dafa waxee ñun fi ñu toll ñun. Darsu la ñu bàyyi ko xel. Damay faral di wax xale yi toujours, dëkk màggat kenn du fa yóbbu sëri ca koko. Ñeenti màggat nga bay Saalum di ñubbi yóbbaale ñetti saakoy koko, da nga koy indiwaat. Loolu mooy lan? Mooy fu ne xamal noo fay waxee. Bokk na ci yarab yonantu, bokk na ci yarab yonantu, xaatibi naasa ala qadri uqulihim. Soo nekkee rabbaani yu, lamin woo nga yor. Nit bu nekkul rabbaani yu te jàng, day waxee nit ñi fi mu nekk, yéem leen, alag leen, ñi weddi weddi, ñi deng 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 deng, mu tas jataay ba, tasaale xol yi. Waaye yonent sallallahu alayhi wa sallam, ni ko Yàlla bindee woon, da daa wax ak sahaaba yi, wax aw xeetam ba àdduna tukki, kenn ku ne ala qadri mustawaaka, nii la meloon ak ñun. Jikko ngoog. Kon wa innaka la ala xuluqin azimin. Fa may tëjee nag mooy, mbokk yi, dañuy gërëm Yàlla bu baax ci jataay yu mel nii, ñu di ko bëril te def ko muy nekk minbaru daawa. Minbaru daawa yombut nit dajale mbooloo mu barkeelee nii. Yal na ñëpp ñi boot ci jàmm ak salaam. Di gërëm suñu rakk Abdoul Aziz, itte ju ko jim def. Waaye xëñ na ku delluwaat cosaanam tuuti, xam wajuram, suñu bàyyi Bay Tijaan Jaw, xam yaayam, suñu yaay soxna Seyni Jaw. Ku xam ñaar ñooñu, Abdoul Aziz mi bu ootee jataayu diine du jaaxal kenn. Cosaan, wax naa ko toujours, maa ngi koy wax, Xëy na am nañu ko dégg déggati ko. Dama ne cosaan dafa am doole. Garab ak kaani, soo koy roosee ndoxam suukar, di xaar kaani saf suukar, da nga jeexal say saako. Keroog bu kaani màggee, doom ji juddu, soo ko mosee, moom mu dellu kër maamam, day dellu kër maamam. Kon Abdoul Aziz, ñi ngi koy ndokkeel ci jotaayam bii, di ndokkeel sa Ibrahima Diaw mi nga xam ne mooy magam teete ko, di ndokkeel mboolem fi mu jaar ci njàngam, fi mu jaar ci ud yàllaam. Comme nag jotaay bi yonent la ñuy roy, kaana xuluqul Qur'an. Suñ benn seen daara bu mën a jàngale day wax ne buñ la yóbboo ci jotaay am lu ñuy xaar leneen ak leneen, ñun la njëkk la wax royal fatiha. Fatiha biñ ne ko yaay njëkk a wax, dafa gàttal, comme ñi ngi xaar bàqara, mu nekk juróom-ñaari aaya na wasalaam. Ma déggee ci waxam ji ne bu ñu waxtaanee ba mu jeex, ñun la tëjal royal suuratu naasi nganam nganam sadaqallaahu azim, ñu jàng xatmu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
السلام على سيدنا وحبيبنا ومولانا وأسوتنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت إليه أنيب. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. آمين. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, damay ànd ak sama mag, sama imaam, al ustaaz imaam Mouhamad Dia, di mag ci sëñ Abdou Aziz. Damay ànd ak moom, ànd ak kàddum, di leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci jotaay yiw bii, di jiital ci nuyu bi, ziyaare bi ak ndokkeel bi ki ñi fi dajale, muy Serigne Abdoul Aziz Diaw. Waaye maa ngi koy jaaree ci magam, kilifaam, suñ mbokku taalibe, comme ni mu nekkee suñ mbokku taalibe ñun, wala ustaaz Ibrahima Diaw. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziyaare, ñu ngi lay ndokkeel, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm ci jëf yi nga xam ne yaa ngi koy jëfal diine ji, di ko jëfal tariqa bi, di ko jëfal fayda bi, te yépp benn la. Ñu ngi nuyu say gan yépp, di ci jiital sëriñ al imam Abdoulaye Ndiaye la, yaakaar na noonu la tudd, nga xam ne mooy xalifa suñ mag, suñ kilifa, sëriñ Jim Ndiaye, rahmatullahi wa ridwaanu wa xufraanu alayhi. Waaye mën naa wax ne fi ñu waroon a tàmbalee mooy suñ sëriñ, doomi suñ sëriñ, al imam alhaji Cheikh Omar, man sama najaay. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaare, di nuyu ci moom, di ziyaare ci moom kilifaam, suñ xalifa alhaji Mouhamadul Bachir Mbay. Ñu ngi nuyu mbokk mi fi nekk yépp, di leen ziyaare, di nuyu suñ jarbaat bii di Cheikh Taabaan Cubb, di ko wax la fudda fuug wala bu ramañu fuug. Yal na Yàlla def la mag te def la magam lislaam. Yal na Yàlla bëril ndaw ñu mel ni yow, te Yàlla def leen ay mag nag, magi lislaam. Di nuyu suñ mbokk taalibe al ustaad al imam al hakim ustaad Ali Ndaw mi nga xam ne moom moo waxtaan léegi ba pare, di ñaan Yàlla fayal ko, fayal ñu ko yiw, di ñaan yal na Yàlla may ñi dégg ak topp. Ni ko ustaad Ali waxee nag, daje yu mel nii bu la joxee da ngaa war a gàttal, waaye lu ma gàttal gàttal danaa sant sëñ Abdou Aziz. Ngir lan? Borom bi subhaanahu wa taala dafa bind jaam ñi, ñëpp nekk ay jaamam. Su ko neexoon ñëpp am, su ko neexoon ñëpp di def lenn te du wàññi dara ci nguuram gi, xikmaam bi, àddina bi dara du fi yàqu. Waaye da koo neex nag mu tàqale nit ñi, kenn ku nekk am lum la melal, kenn ku nekk am lum la def. Tegtaliwut ni nag dafa am ñu do dara ak ñu duwut dara, déedéet. Doom ñépp dara lañ, ndaxte mbindeef moo gis, ni ko sëñ Ali waxee léegi, loxo Yàlla bi subhaanahu wa taala moom moo ko bindal boppam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi nga xamee ne dawkat yi sonal nañ nit ñi ci Madina, dafa wax na ne Su taxutoo nag ne dawkat yi ñi leen tuddee ay xaj, umamun minal umam, ndax borom bi nee na: audu billahi min shaytaan rajim, wa ma min dabbatin fi l ardi wala tairin yatiru bi janaxayhi illa umamun amsalukum ma farratna fil kitaabi min shay. Bu leen xeeb dara, ni ko sëñ Ali waxee léegi, luy dox ci kaw suuf wala muy naaw, xam ne benn xeet la, benn nation ci nation yi. Ni nit nekkee ab nation, noonu lañ ko nekkee. Mu ne bu taxutoo loolu, dawkat yii di taxawaalu di lor nit ñee ko matt, ñëpp daa leen rey. Kon yaakaar naa jikko ji nga xam ne ji moom la sëñ Ali doon jàngale, mën nañ koo jàngee foofu. Waaye sëñ Abdou Aziz, dañ la sant, dañ la gërëm, ndax bi la Yàlla faralee fi mu la faralee, nga rafetal ko ca jàng ba jàng jotee, sàkku xam-xam beneen ba sàkku ko jotee, jaamu Yàlla ba jaamu Yàlla jotee, Yàlla may la nga nekk ci kanam jaam ñi, am loo leen di defal, parce que nit ñi kat kenn moomu leen. Borom bi subhaanahu wa taala képp moo leen moom. Borom bi subhaanahu wa taala képp moo moom nit ñi. Nit ñi defuñ de, nit ñi defuñ. Fépp foo xam ne dem nga fa, demati fa, gisoo fa sa bopp, gisoo fa ñeneen, da ngay dellu. Kon bu la Yàlla booleeg ay jaam, nga rafetal sa jëflanteeg ñoom, ni ko sëñ Aliou waxee nii, kenn ku nekk nga jox ko gëddaam, kenn ku nekk nga xam ne jëfandikoo ba Yàlla jox la mbooloo, ba mbooloo mi nii tey say bokk ñëw, say xarit ñëw, say sëriñ ñëw, say mbokk taalibe ñëw, say wóllëre ñëw, ñi nga ñaanal ñëw, dañ la ndokkeel ci loolu. Ndaxte kat suuf sii, borom bi subhaanahu wa taala moo ñu fi andi. Faam lu tax mu andi ñu fi? Audu billahi min shaytaan rajim. Wa huwa alladi anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha. Man Yàlla maa leen sos, jëmee leen ci suuf, jëlee leen ci suuf, parce que suñu ma aadama suuf la bayee ko. Boo ko bëggee weddi, sangul ba set rek, loolu neex di yool, waaye boo xoosee sa loxo bi rek suuf génn. Waaye nag mu ne wastaamarakum fiha, ma sant leen ngeen dundal ko. Kon dundal suuf, def fi dara, jëyital fi dara, ñun ñëpp la war. Ku fi def dara, jëyital fi lu nit xool, ñëpp ñoo la war a sant, ñoo la gën, parce que da ngaa wutu nit ñi. Ndax Cheikh Ibrahima radiyallahu taala, suñu sëriñ, sëriñ ñu bëri fii ci mbooloo mi dañ koy tudd ngir ne ku baax la. Jubluwuñ ci ne moom rek a baax nag, jubluwuñ ci moom rek a baax, waaye ku baax la, koo xam ne ku ne xam na ne ku baax la, ñëpp nang ñu baax ñëpp nangul nañ ko ay baaxam, comme ni nga xamee ne mbaax ak Yàlla gi da koo tasaare fu ne mu def ko fa. Yàlla nañ ko Yàlla fayal xiw. Mooy ñu suñu sëriñ, ñun moom lañ xam, moom lañ yaakaar, mooy suñu lépp. Benn bés dafa am benn chauffeur am bu tabax kër gu rafet ci Madina. Nit ñi topp ci noppam yi: sa xaalis bi la ko taxawee tabaxee, sa xaalis bi la ko tabaxee, sa xaalis bi. Leen waaye man moo ma gënal ñu deful dara. Ak ndax lu mën di xew, nit dana romb kër gi ne kër gu rafet gi ko moom, ñu ne chauffeur a bàyyi sa ko moom. Gis nga fi muy déggee de. Kon moo tax képp koo gis muy def lu baax, na nga ko félicité, na nga ko tatagal, na nga ko jàppale, parce que loolu mooy dundal àddina bi, te loolu warugar la. Surtout nag nga dundalee, dundal ko nag, nga teg ko nag loi bi nga xam ne moom la borom bi subhaanahu wa taala teg, mooy diine. Kon sa Abdou Aziz, ñu ngi lay ndokkeel, di ndokkeel sa wàjjur yi nga xam ne gis nañ ko fii ci suba, ndokkeel samak Ibrahima ak mboolem, di ndokkeel sa sëriñ yi, di ndokkeel mboolem ñi fi dajee, di ñaan Yàlla ndaje mi Yàlla na ko Yàlla sottal, Yàlla tàmbali ci jàmm, Yàlla na Yàlla mat ci jàmm, ñëpp Yàlla ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm. Te Yàlla mi nga xam ne mooy nangu, innamaa yataqabbalu llaahu minal muttaqiina, Yàlla na ko Yàlla nangu, nangul ñu ko ñun ñëpp ñu fi ñëw, ñu jële fi yiw te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa zalika àlallaahi bi aziz. Comme que dañuy gàttal, ñu em foofu nag, di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp. Lu ci jub ci baax ak borom bi subhaanahu wa taala, lu ci jubadi ci gàtt xam-xam ak fasaha. Hada in uridu illa al islam astataatu wa tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa assalaamu aleykum wa rahmatullah.
أنزل القرآن فجملها بالفاتحة وبآيات الكرسي، وخلق السماوات فجملهن بالعرش والكرسي، وخلق الأراضين فجملهن بالكعبة وبمقام إبراهيم، وخلق الشهور فجملهن بشهر رمضان الكريم المباركة، وأنزل الليالي فجملهن بالليلة القدر خير من ألف شهر، وخلق الملائكة فجملهن بمرسول سيدنا جبريل عليه السلام، وخلق الخلق فجملهن بحبيبنا المصطفى خير البشر أفضل البشر أحلم البصر، أتقى البصر، أهنى البصر، الذي نقل البصر من عبادة البصر إلى عبادة رب البصر، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم القائل: أدبني ربي فأحسن تأديبي. ورضي الله عن سادتنا الكريم أبو العباس محمد ابن محمد التجاني وجميع خلفائه. Mbokk jullit yi fi dikk ak yi fi dëkk, kenn ku ne ñu lay wàccee sa wàccuwaay. Waaw, kenn ku ne ñu yéegal la sa yéeguwaay. Ñu ngi jiital nag ci jotaay bi ki nga xam ne moom la Yàlla jiital, mooy Oustaz Aliou Ndao mi doon waxtaan. Waxtaan yi mu waxtaan nag, jikkoom la waxtaanee, royee ko ci sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla dimbali na ko mu xam, Yàlla dimbali na ko mu yaru ba wax ja yaru. Yàlla dimbali na ko nag lam jàng mu xam ko lool. Xayrul kalaami maa xalla wa dalla, loolu la def. Yàlla dimbali na ko du kuy fàtte démb. Nit kat su fekkee gore nga, doo fàtte démb. Kon Yàlla na ko Yàlla fay te dëgëral ko. Ñu ngi nuyu di siyaare sunu xarit Alhaji Ibrahima Diaw, ayadahu llahu wa nasara. Alhaji Abdullahi Ndiaye, ñu ngi lay nuyu sa jotaay, ñu ngi lay tatagal di la wàccee sa wàccuwaay. Ñu ngi nuyu suñu rakki bopp, borom jotaay bi, xale bu tabe, ku baax, ku bëgg ay mbokkam, bëgg ay xaritam, bëgg mbokki taalibeem. Kooku mooy sëñ Abdu woote. Yal na Yàlla dëgëral ko, may ko kattan bi barakatil Qur'an. Ñu ngi siyaare yaayam lu bari nag. Ñu ngi nuyu suñ magu daara Oustaz Omar Bale Ndiaye mi ci sunu gannaaw. Baye Mor Jaw, borom jotaay bi, yow laa waroon a jiital. Yal na Yàlla yàggal la te dëgëral la. Ngañ, ñu ngi lay siyaare di la wàccee sa wàccuwaay. Wax dëgg Yàlla, ñëw nañ nag ci ndigalal sunu xalifa Alhaaji Muhammadul Basir. Ànd nañu ak suñu rakk Mariama Mbay.
خير الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
Di sant Seexuna Seex Ahmad Bamba Xaadim Rasul, waaye di sant bu baax Sëriñ Abdul Aziz Diaw ak yaakaaram yi seexal lislaam, waaye di sant bu baax Sëriñ Jim Njaay, waaye doomam ju baax ji nekk fii di Sëriñ Abdoulahi Njaay, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Li tax ma jël kàddu nag mooy sant mbooleem journaliste yi yoo xamante ni ñoo ngi fii, ak ñi nga xamante ni ñooy tiktokeur yi ak influenceurs yi nga xamante ni ñi ngi fii. Biñ leen woowee ni leen lii kat yonent bi lañ koy defal, xam nañu ni kenn gënu leen a bëgg yonent bi. Moo tax ñoom ñëpp yitte ju ñu am ñu daal di koy dagg daal di teew fii. Kon mbooleem koo xamante ni site internet la wala muy télé wala muy tiktokeur, yéen ñëpp, Serigne Abdou Aziz Diaw nee na mi ngi leen di sant bu baax, te mi ngi leen di gërëm, te mi ngi leen di ñaanal tiyaaba ju ñu fi am, yal na ko Yàlla tuur ci réewum Sénégal, waaye def ko ci njiitul président Bassirou Diomaye Faye. Ñi ngi gërëm nag suñu kilifa yi ñu àndal. Xam ngeen ni fépp fu ñu taxaw mënuñu leen a ñàkk gërëm, muy Alhaaji Sa Njoogu Mbeng ak kii nga xamante ni mooy Sohi bu Jóob, Modou Diouf mi ngi fi, ak Oustaz Souleymane Diaw, Omar Bun Xattaab Gueye, waaye digg Omzo mi ngi nii toog. Ñoom ñëpp ñi ngi fi, ñi ngi leen di gërëm bu baax a baax, di gërëm sunu mbokk yi nga xamante ni seen yitte yëpp bàyyi nañ ko ñëw ngir yonente bi, waaye ñëw ngir Sëriñ Abdou Aziz Diaw. Ko gis jataay bii nga xamante ni ñi nekk ñi toogu, ñi nga xamante ni amuñu fuñ toog moo ëpp foofu ñi toog. Kon nag Sëriñ Abdou Aziz Diaw, ni ko mbir mi bette noonu nii la ñu bette, waaye ku wooteel yonente bi nit ñi dinañ la wuy si, waaye Sëriñ Abdou mi wootee tol na noonu. Kon ñi ngi sant mboolem journaliste yi fi teew ak kilifa yi fi teew, ñi ngi sàkk si ñëpp ay ñaan. Kon xam naa ne sëñ Cheikh nga ñëwaat jël micro bi, ngeen continuer seen liggéey. Madame la ministre nag ñu ngi koy nuyu te di ko ñaanal mébét bi mu am si liggéey réew mi, yal na ko Yàlla kartanal ba mu liggéey ko, ndax jàmbaar la waaye gor la.
Fépp fu nit ñi woote mu xam ne ay Sénégalais fay tase, dana dagg ay yitteem jéem faa teew. Bu mënut dina yónnee. Sénégalais yépp la yamale, waaye Sénégal yépp la bëgg. Kon madame la ministre, ñi ngi lay ñaanal, yal na la sunu borom defal ndam. Ana Seex, jërëjëf, sant nañ la bu baax, gërëm la. Journaliste yi nag tur yéen ñëpp, waaye nag sant nañ ñëpp, doy na sëkk. Abdou Top.
Macha Allah.
Ñi ngi nuyu ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di ziar ñëpp, di massawu ñëpp coono yi, waaye di baalu àq ñëpp, di leen baal, ñaan Yàlla mu may ñu ñu fekkee ko ay déwén yu bari. Yàlla may ñu également lépp lu ñu fi ñaan, Yàlla na ko Yàlla nangu. Ñi ngi nuyu mbooloo yi nga xamante ni jóge nañ ci gox yu fasantikoo yépp ci biir réew mi ak ci biti réew teew fi. Waaye Yàlla dafa def ni temporaire bi ak spirituel bi ñoo ànd, kenn mënu leen dissocier. Looloo waral sànq oustaz def waxtaan bu am solo, ñépp kontaan, xol yépp sedd. Waaye Yàlla jëlaat ay nit aussi, cëral leen ci réew mi, jox leen ay responsabilité, ñooñu aussi bokk ci, am ci cër, ñëw teew ba pare. Serigne Abdou mii ñu fonk ko, respecté ko, teg ko place bu ñu tegul kenn. Kon ñooñu bu ñu ñëwee it dinañ leen jox cër bi nga xamante ni moom lañ leen war a jox. Moo tax madame la ministre, na nga yëg ni Serigne Abdoul Aziz Diaw ak ay mbokkam yépp ak ay xaritam ak ay am di jàmmam, jàppal ne xamuñu yan relation ngeen amoon avant, xamuñu ko, waaye jàppal ne bis ni ki tey xoolee nañ la bët bu ñu la dul woon xoolee ginnaaw bi lii amagul woon. Loolu moom na nga ko xam, na nga xam ne ñun ñëpp jàpp nañ la, téye nañ la, te di nga gis ne it jàpp nañ la, téye nañ la, parce que ñun moom la ñu am. Ku ko téye ñu téye la, ku ko fonk ñu fonk la, te gis nañ fonkeel gi nga am ci moom. Nuyoo bi la ñuy teg ci sa loxo, nga tegal ñu ko ci loxo président de la République, monsieur Bassirou Diomaye Faye, ak son premier ministre, monsieur Ousmane Sonko. Moom nag kenn du ne ko ci oustaz imam yi dabe nga, wala ci ñiy ñaanal nguur gi da nga cee dabe, ndax ba mu leen di ñaanal boobu dara xew. Loolu ñoom Alaaji Sanjoogoog, ñoom sooy boog sëñ Assane Mesere ñi ngi fi toog. Waaw, bi mu leen di ñaanal dara xewul. Ay gor ñoo mën a ànd. Donc sëñ bi mi ngi lay ndokkeel, di la dalal jàmm, yow ak délégation bi nga àndal yépp. Bu ñu ko jëlee ci wàllu dëkk bi, ki nga àndal muy sous-préfet bu Kër Moussa, bi circulaire yi demee ci moom, lépp luy matuwaay, disposition yépp la jël pour que organisation bi mën a mel nii mu mel. Sécurité bi aussi nga gis ko lépp, moom mii moo doon defal circulaire yi, di ñu ko jox, ñu koy dem di ko déposer ba pare mu koy suivre, fu mu yéexee rek ñu woo ko mu intervenir. Donc monsieur le préfet, ñi ngi lay remercier, di la sant, di la gërëm ci teewaay bi. Ah, Yàlla defit le maire de Thiès Est, muy maître Ousmane Diagne, nga xamante ni Thiès ñetti maire la am. Li fi am tey ci programme mën na 20. Kon saa njoogu bu benn maire ñëwee, sëñ Abdou jox nañ ko cër. Li fi ne ci programme tey ëpp na 10, fu ci ne nit ñi war faa teg seen tànk. Mais maître Ousmane Diagne ni lu dëkk bi xat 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 xat, ci programme mu Serigne Abdou Aziz Diaw laay dem. Te téléphone rek lañ ko jot, kenn yóbbulu ko invitation, kenn deful délégation dem ci moom. Nee naa ko bi nga nekkee maire du tey, parce que dafa yàgg taxawu population yi, nekk greffier, nekk tribunal. Jour bi liste gouvernement bi génnee, ñu ne maître Ousmane Diagne ministre de la Justice, Thiessois yëpp a doon jubilé, parce que dañu foogoon ne moom lañ def ministre de la Justice. Pour te dire ni ko Thiessois yéenee. Donc tey mu déplacé wu ñëw, ñu ngi koy nuyu moom aussi, di nuyu suñu sœur Ndeye Penda Sonko, di sœur ci Ousmane Sonko, président premier ministre Ousmane Sonko. Li la sëñ Abdou wax sànq rek bi nga yegsee, loolu laa lay wax, mooy bu ñu lay gis xooluñu la yow, mais dañu premier ministre Ousmane Sonko la ñuy xool. Te nag Yàlla moo ko defal cër bi, Yàlla moo ko may. Ñu koy ñaanal li mu yenu, Yàlla na ko Yàlla taw jàppale ko ci. Sëñ Abdallah Ndiaye nga xamante ni moom kenn la ci sëñ bi, au-delà de Taalibe gi mu séqanteeg sëñ bi, mais moom da di xaritu sëñ bi. Man mii xam naa ci dara. Di kilifaam, mais di également xaritam. Ñu ngi koy nuyu, di ko dalal, di ko ziar moog waa Kaymoor yi mu àndal yépp, délégation bi ñu def, macha Allah. Su ko defee nuyu suñu baay yi nga xamante ni ñoom ñoo fi ne ak suñu mag yi. Baay Moor a ngi nii toog, sëñ Ibrahima a ngi toog, suñu yaay bàjjen Seyni Jaw ak ñépp ñi nga xamante ni rek tey bu ñu limee juum. Ah, koñ bi nag, comme que imam daf fi nekk, parce que tey waa Kër Massamba Gueye dañu jël programme bi def ko seen yëfu bopp. Bàjjanu gox yi, jigéen ñi, jeunes yi, tegle nañ 2 fan di set setal koñ bi, jël organisation bi sonn ci. Donc seen imam toog fi ba pare di nitu diine, parce que ku xam Alaaji Njaase Mbay xam ne Thiès kat wax dëgg Yàlla marqué na fi empreinte am. Waaw, donc bu doomam nekkee fii ci koñ bi, nekk fi imam, ànd ak Sëriñ Abdou, Sëriñ Abdou jox ko cër boobu mu yegg si fi, bala ñuy def dara dañuy jox imaamu koñ bi mu defal ñu ñaan ci nuyoo koñ bi yépp nag. Teg nañ ko ci sa loxo, yow ak chef de quartier, ngeen jàllaleel ñu ko koñ bi yépp ak bàjjanu gox bi nga xamante ni boobu ba léegi moom suñu yaay la, mi ngi sonn ci programme bi. Kon su ko defee imam, dañ lay jox rek nga def ñaan, su ko defee ñu commencer programme bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Xam naa kàddu yi du gudd, comme ni mu ko waxee rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni aljaar qabla daar. Nee na balaa ngay samp kër na nga xam ñi ngay dëkkal. Yàlla dogal Sëriñ Abdul Aziz Jaw rot si ci koñ bi. Bi ñuy def mushaf bi ci suba laa naan moom yàgg na fi, yàggu fi, yàggu fi, ndax boo calculer li mu fi def ci ay at, boo koy xayma ci ay 4 at la toll. Waaye yàgg na fi boo xaymaa li nga xamante ni liggéey na ko ci koñ bi, te lii doon ci benn màndarga, ndax Yàlla suturaal nañu ci koñ bi nag. Daanaka lu safaanoog jotaay yii bariwu fi, waaye jotaay bu mel nii moom mën nañ ni mu ngi fi doog a am. Kon dañu ko ciy sant bu baax a baax a baax ci yiw wi nag, ndax man daha ila hudan kaana lahu min al ajri mithla ujuri man tabi'ahum wala yanqusu dhalika min ujurihim shay'an. Ku def safaan wa nag moom safaan waa la cay topp. Kon képp ku fi ñëw, yiw wa mu indaale yaa ko moom, waaye du yàq ci yow wi mu waroon a am dara. Kon sëriñ bi, ci turi waa koñ bi yépp, ñu ngi lay gërëm ci xéewal gi nga nu defal, ndax lii moom xéewal la, te Yàlla bu mu fi gëj nag. Ñuy ñaan Yàlla at mu jot xéewal gii di am ci koñ bi, ndax koñ bi nag dundoon na, waaye gën naa dund, dund na, ndax li nga xamante ni wàcc na fi ci xam-xam. Ndax ki doon waxtaan sànq, dégg naa ko de, muy waxtaan wu gàtt waaye am solo, ndax bi qillati darsi maa takraari yatil kal fahmu an il qahaari. Dars bu gàtt, gis nga ak na mu gàtte, waaye gis nga la nga xamante ni moom la ca dëxëñ ci leer, kenn mënu laa wax ni mu toll. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay gërëm, di nuyu nag mbokk yi ne ci présidium bi, sama rakk monsieur le maire Ousmane, di sama wala di sama lépp, di nuyu madame le ministre ak délégation bi mu àndal. Xam naa kàddu yi du mën a gudd. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Kon ñu def fatiha bu sell rek, fatiha bu sell rek, Ni mbokk mi waxoon ci Fatiha ak na mu gàtte, solo si ëpp na. Fatiha bu sell rek ñu jege ko jotaay bi. A'uuzu billahi min ashaytaani rajim.
Jërëjëf Ndiaga. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi yëkkati kàddu nuyoo di ko teg ci loxo imam Ousmane Mbaye, sama turandoo, mu jàllale ko ci loxo bépp imam ak ulema bu nekk ci jotaay bi, ndax jotaay bi jotaayu diine la. Donc nitu diine yi ñoom ñooy kilifa jotaay bi. Imam Ousmane nag nekkul imam rek, moom imam la, mais directeur u école la, conseiller municipal la tamit. Donc imam, ñu ngi lay ziar di la teg ci wàccuwaay yi. Ñu ngi nuyu di ziar madame la ministre soxna Maïmouna Dièye, di am mbégte gu mag di ko tertu fii ci Thiès. Xam nañ ni calendrier am, c'est un calendrier qui est extrêmement chargé, mais malgré cela mu dagg lépp lu mu doon def dew pour teew ci bis bi. Donc madame la ministre, ñu ngi lay gërëm bu baax ci sa teewaay. Di nuyu monsieur le préfet de Kër Moussa. Maa ngi koy tooñ naan ko: monsieur le préfet, tey moom je suis hors zone, parce que Kër Massamba Gueye dañ ko boole ci commune bu Fandène. Bien vrai que nag man damay ñaax waa Kër Massamba Gueye à chaque fois, naan leen da ngeen di jéem a def pétition pour ñu boole leen ci biir Thiès, parce que Fandène dafa xaw a wër Thiès. Kër Massamba Gueye ñu ni Fandène la bokk, te xëy na mairie bu Fandène du mën a matale li waa Kër Massamba Gueye di soxla, ndax position Kër Massamba Gueye commune u Thiès yi lañ gën a jege. Donc mënoon nañ leen a boole ñu bokk ci commune bu Thiès Est, muy suñu commune bi nga xamante ni moom la gën a jege, parce que ñu bëri ñu dëkk Kër Massamba Gueye ci suñu quartier yi fa la ñu jógee, ñu ci bëri ñëw toxu si fii. Donc maa ngi doon tooñ préfet naan ko dama nekk hors zone, mais fii suñu zone la, parce que ñi fi dëkk ñëpp suñu ay administré lañ. May nuyu di ziar aussi suñu sœur bi fi teew, muy soxna Ndey Penda, di sœuru président Ousmane Sonko. Ñu koy nuyu di ko ziar, di ko yóbbante nuyu ci président. Di nuyu di ziar aussi Serigne Ablaye Ndiaye mi nekk ci présidium bi. Di nuyu nag borom bis bi, muy sëñ Abdoul Aziz. Mu nekk nit koo xamante ni nit ku wàcce boppam la. Man xawma ko, tey laa koy mës a gis, ndax Njaga laa xam. Njaga moom moo yëgal bis bi, wax ma ci sëñ Abdoul Aziz lu bëri. Ma ne ko: ah, kooku de kilifa gu doy noonu bu nekkee ci gox bi, dafay nekk yoon ñun ñi nga xam ni ñun ñooy kilifa gox bi, ñu fexe seet si ko, xamanteeg moom. Loolu moo yëkk moo tax ma jox ay joxel ay tànk, malgré que Thiès tey programme yi dañu bëri, parce que festival Thiès échange découverte dafa nekk, foire internationale du livre nekk fa ak yeneen programme yi. Mais ma ni lu mu xat-xat-xat dinaa ñëw représenter maire Thiès yëpp ak population Thiès yëpp, ñëw ci bésu sëñ Abdoul Aziz bi, feddalanteeg moom kóllëre, takkanteeg moom kóllëre, wax ko ni ko ñu ngi koy dalal fii ci Thiès, te di ko manifester toute notre disponibilité pour que lépp loo xamante ni rek yëkkati na ko wala yittewoo na ko ci dëkk bi, ñu ngi ci wetam, incha Allah fas yéene ko ci accompagner. Bi ma ñëwee, bi may présenté sëñ Ablaye, daf ma jug taxaw ni ma: kii mooy sama sëriñ, lii may def moo tax mu def ko. Te loolu ku wàccewul sa bopp doo ko def. Bés bi nag, li ma ci gën a neex bi may ñëw ci bés bi, xaw ma woon ni jotaay bi nii la demee, parce que dama ñëw gis fii waa kër Cheikh Ibrahima, te sama wayjur tey ku ko yeewoon fa mu dëkk, ba muy jógee Koosi Baye di ñëw di sanc fii Thiès, boobu xamul woon ni dina dem ba am fi doom boo xamante ni dina fi nekk maire. Ñun suñu wayjur Koosi Baye la jóge, taalibe Cheikh Ibrahima la. Suñu caatu kër sax mu ngi kër, mu ngi Koosi, foofu lay sëy. Donc su ma ñëwee fii fekk fi waa ko waa xadra bi, waa fayda bi, du ma def lu dul am ci mbégte gu mag a mag a mag, parce que jàpp naa ni samay sëriñu papa samay sëriñ lañ. Di leen manifester suñu cofeel, di leen ñaanal tànk yi ngeen joxe ba yegg si fii, tànk yooyu Yàlla na ko suñu borom fu Yàlla defal leen jàmm. Sëñ Abdou Aziz, ñu ngi lay ñaanal bu baax. Bés bi loo mën ren rek, Yàlla na nga ko mën lu ëpp déwén. Yàlla na Yàlla def ñu koy teewee ay ati ati at, te chaque at rek bés bi di gën a màgg. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di beral nuyoo nag sama frère Ndiaga Diaw, mu nekk un Thiessois boo xamante bi nii moom xoolul kii dama bokk ak moom parti politique wala dara. Ku xam Ndiaga da ngay xam Engagement politique pour Thiès, mais lépp loo xamante ni dañ koy yëkkati rek pour defar, soo tourné di nga ci gis Njaga. Donc Njaga, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Merci, monsieur le maire. Ñu ngi delluwaat sant la rek, gërëm la ci teewaay bi, ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ñu teewee fi ñun ñëpp ay déwén yu bari te yëpp nga koy fekkee, continuer di nekk maire. Soxna Jaara, su ko defee 2 minutes rek, moom ne woon naa ko mu jege sax anamu ayca. Kon sëñ Gaye Ndiaye mu préparé wu moom it pour 2 minutes.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu kilifa fi teew yépp, di nuyu imam bi fi teew, di nuyu monsieur le maire, di beral nuyoo suñu ministre de la femme ak ñi mi ànd ak yépp, Adja Maymuna Jéey yépp, di nuyu Alaaji Seexu Mbay. Waa Kaymoor nag seen nuyoo, maa ngi jiital si nuyoo bi sëriñu Abdou, xaritu Abdou, lépp Abdou, muy Abdoulaye Ndiaye. Maa ngi koy nuyu bu baax. Lii nag daf ma bett ndax xam naa li ministre bi ñëw moo tax ñu jox ma kàddu, waaye nag maa ngi jërëjëfal sëñ Abdou, di kontaan ci taxawaayam. Gannaaw ministre bi teew na te mooy suñ kilifa ñun jigéen ñëpp, du sunu ministre ñun jigéen ñëpp. Taxawaay bi Abdou Aziz taxaw ci élection yi weesu, foog ma yëgal ko ko, xamal ko ko. Ku ma xam ca Kaolack, man Jaara Jaw, wala nga dugg ci internet bi, xam ne musuma ànd ak Pastef, musuma jàppale Pastef. Sëñ Abdou nag dafa far ba far di neex, politique, waaye mi ngi ay taalibeem. Taalibeem bi ci nekk ay kilifa lañ, yor seen carte électeur, muy doomu wàll yu pire. Xaas na Pastef mooy jël réew mi. Ah, bi loolu amee mu sonal ma, xam sama mbooloo ak yéena bi mu am ci Pastef, mu ne ma: Jaara, jàppaleel waa Pastef ci élection yi weesu. Ah, man tamit wax na ma ko te mi ngi jàppale ci côté bu nekk, te xool naa daal xam ne borom Bachira la. Lim gis ba wax ma ko, xam na li war a xew suba, parce que ñoo bokk ndey ak baay nag, waaye xam naa ko bu baax. Ci la volontaire rek daa di ànd ak sama délégation. Yaakaar naa keroog El Hadj Guèye mii toog ci la bokk, dem ci ajaratu Roqiya Njaay mi nga xam ne tey mooy troisième kii ci waaw. Dem na ko: Adja Roqiya Njaay, man Jaara Jaw damaa ñëw pour ja dugg biir Pastef, jàppale la ci élection yi. Keroog directeuru campagne am da fekk nañ fa ñu bëri, dafa jóg taxaw, mu ne lii ñor tàbbi la. Jaara Jaw ñëw na jox ma ñetti oto. Yaakaar naa bu dee jox nañ ko jigéen ci Kaolack it, loolu amul, parce que ci internet waxee li ma wax ñëpp a ko fekkee biir Kaolack. Abdou Aziz ci Jaw daa di jël essence bu duun jox ma, ma campagnal Pastef, Ousmane Sonko jël ndam li. Kon loolu Adja Maymuna Jéey dañ la koy seereel. Man maa ngi ca Kaolack di liggéey, alhamdulilah nag, maa ngi sant Yàlla. Waaye Yàlla daf maa dénk ay mbooloo yoo xam ne da ngay gis jigéen bu sos mbootaay rek daay na ma: Jaara Jaw, ñun dañoo bëgg a bokk ci sa calebasse bi pour nga jiital. Man na 50 groupement yoo xam ne man Jaara Jaw mii di wax ak yéen, numéro téléphone sax mënuma koo bind, waaye Yàlla natt na ma ci politique, wóolu nañ ma, bëgg nañ ma jiitaleen. Moo tax lu mel noonu bu dikkee foog ma yëgal la ko. Adja Maymuna Jéey, yow da ngaa xeex ba xeex di neex, ba xeex méttee, ba Yàlla yombalal la sa liggéey, jox la nomba tànk pour nga liggéeyal sa réew. Waaye maa ngi joxe sama kàddu fii, ku ma xam-xam ne lu ma wax tey, incha Allahu taala, bu yàqoo ka ma ko jëflanteeg moo ko tebbi. Ñun volontaire nañ di la jàppale si bépp liggéey, parce que bëgg ngaa liggéeyal sa réew, Yàlla yombalal na la ko, jox la sa nomba tànk. Waaye am na loo man te ñun mënuñu ko. Ñun yow am na loo man te ñun am na luñ mën te yow mënuloo ko. Te gis nañ la sa taxawaay bu rafet, sa dëggu, parce que sa nomba tànk bii nga yor danga koo mérito. Kon nag pare nañ pour jàppale la ci côté bépp. Abdou Aziz, maa ngi lay ñaanal lii nga sémbu di ko def ci askan wi. Dama ne Abdou Aziz état la, yal na la Yàlla yombalal teraanga boo ko defaree. Ku ne xam na ne tey gàmm gi xaaru ci état, xaaru ci dara, waaye nag ñoom ñëwal nañ seen bopp. Ay millions la ci sëñ Abdou Aziz Diaw joxe. Du nit moo ñëw na ko am 100 francs yi maa la ko dimbalee, état doog a ñëw dugal ci loxoom. Kon lu rëy la. Kon yow sëñ Abdou symbole nga, du ma wax symbole nga ci.
Askanu Ndiawène, waaye symbole nga ci Sénégal, symbole boo xam ne li nga liggéey ci réew mi dafa rëy. Keroog bi ngay jógee Kaolack di toxu sa kees, képp koo xam ne yaa ngi ko daan defal teraanga ak waa Kaolack yëpp am nañu leen métti. Am na benn maire bu ma gis fii léegi, responsable la, am na fu mu nekk, nee na moom pare na pour jàppale Ousmane Sonko ndax sa taxawaay ci Pastef bu rafet. Kon lu liggéey bu rëy la. Kon ñoo ngi la koy dénkaat, Adja Maimouna Dièye, ñoo ngi la koy dénkaat. Xale bu baax la, xale bu am mbooloo, xale bu dëggu, xale boo xam ne lu mu la wax dina ko def. Kon ñu ngi la koy dénkaat. Volontaire nañ nag, ñu ngi ci sa ginnaaw, ñu ngi ci sa kanam. Lépp loo taxaw ña nga ca, loo bëgg ña te nañ liggéey liggéey bu mucc ayib, ndaxte ñun duñ koo xam ne njiit loo xam ne dañuy yàq, ñun dañuy defar. Kon ñu ngi lay jërëjëfal, di la tàllal loxo, bëgg a ànd ak yow ci réew mi liggéey liggéey bu mucc ayib. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Wax jee ma bett moo tax. Asalaamaaleykum.
Amiin. Dañuy wax une minute, mais maa ngi leen di ñaan 40 secondes. 20 yi ma wax ko ci kan mooy Cheikh Abdou Diaw. Yeneen 20 yi ma wax ko ci Cheikh Abdoulaye Ndiaye, seen taxawaay ci réew mi ba bu ñu wooloo mbooloo mi mel nii. Kan mooy Cheikh Abdou Diaw? Oustaz wax na léegi ne cosaanam ci seen kër Alquran la. Cheikh Abdou Diaw, baayam bi ko jur, seen cosaanu kër Alquran la, wala seen cosaanu kër il fatihi lima uxliqa la. Muy benn. Ñaareel bi, mu àndoon ak jëmm joo xam ne Yàlla daf ko defar te muy jëmm jële di Cheikh Mouhamadoul Amine Jim Ndiaye. Serigne Jim seede ci Abdou Diaw ne Abdou nangul na ma, Abdou nekk na taalibe boo xam ne jox naa ko loo xam ne ku seddal xolam mu ñaanal la loo bëgg Yàlla def ko. Kooku mooy Abdou Diaw. Waaye mu ànd ak kan? Cheikh Alhaji Abdoulaye Ndiaye ibnu Serigne Jim Ndiaye Al Khalifa, ki nga xam ne réew mi kilifa fi ne fi, kilifa yi fi nekk yépp juboo nañ ak moom, tàllal ko loxo ngir mbaaxam, ngir tabeem, ngir yeroom, ngir xam-xamam, moom Serigne Jim. Ñii nag ku ñu séq, yow kan nga war a doon? Abdou Diaw mii nag liggéeyam, madame le ministre, xam nga lan la? Bi ñu jàng tey, bi ñuy tëj xatmu bi, xam nga lan la dénkaane? Ne ñu ñaanal ñi Yàlla jox réew mi. Comme Yàlla dogal na ba noppi, yal na Yàlla may leen ndam, ndax ndam rek lañ leen di xaaree. Te seen yitte loolu la, seen dox loolu la, seen yëngatu loolu la, seen jëf loolu la. Cheikh Abdou nag nee na moom ndam loolu ni mu xeexee woon ba ñu jox leen réew mi ci yaakaaram, mu ngi jubóog boromam di tallal naan: Allahuma yow Yàlla, yal na nga jàppale Bassirou Diomaye Faye. Allahuma yow Yàlla, yal na nga jàppale président Ousmane Sonko. Allahuma yow Yàlla, yal na nga jàppale madame le ministre. Ñaata seconde moo ma dese? Jeex na. Wax leen ma li des balaa ñu may duma. Déedéet, ba bëri na, 10 secondes rek. Moo tax bi ma wootee, sëriñam ñëw, Cheikh El Hadj Abdoulaye, ndax waajuram moo ñu doon wax ne su élection ñëwee, kenn ku nekk demal fa nga far, bu voté jëm ne dem leen voté ji, waaye bu paree nag ngeen nangu dogalu Yàlla bi. Waaye bi ñu demee élection, ku gañe du Pastef, waaye nañ ko nangu te ñaanal leen, ànd ak ñoom pour réussite mën a am ci réew mi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ne ci sa tur ak sa sant. Di jiital suñu yóbbi suñu sëriñ Cheikh Abdoulahi bu sëriñ Jim, mu jotale ñu ko mbooleem ku teew ci jotaay bi yépp. Di nuyu bu baax imaam Alaaji Seexu Mbay ak waa kër Masamba Gay gi yépp. Di nuyu mbooleem fu nit bàyyi ko ñëw teew ci jotaay bi, moo xam Tuuba la, moo xam Kaolack la, moo xam Mbuur la, moo xam Dakar la, moo xam Ndar la, moo xam fu ne ci xaalam bi rek. Sëñ Abdou Aziz Diaw gis nañ ñëpp, maa ngi feeñal sama kontaante ci ñoom. Di nuyu bu baax nag waa Madinatul Munawar, Sayda Habsa Fall bu Sen TV jiite leen. Gis naa délégation bu am solo bu mu ànd ak ñëw teew ci jotaay bi. Maa ngi koy nuyu, maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko tawfiix ak barke ak mboolem mbooloo mu nekk ci ginnaawam. Noonu lay nuyu bu baax nag sama waa kër bopp, waa Solution TV. Seen taxawaay ci réew mi, seen taxaw ci Ousmane Sonko, seen taxaw ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye, képp kuy doomi sénégalais ameel na leen njukkal te ameel na leen ñaan. Kon maa ngi tawasulu ci darajaay rasulillahi di leen ñaanal seen entreprise boobu di Solution TV, Yàlla nekk télé bu réew mi di mën a jariñoo ëllëg, ndax njariñ rek leen tax a jóg.
Noonu la ñu nuyoo nag bépp presse boo xam ne yaa ngi def cérémonie bi direct, moo xam YouTube yi la wala télé yi la wala tiktokeur yi la. Sëñ Abdou Aziz Diaw gis na ñëpp, maa ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen tawfiix. Maa ngi fiy gis tamit ku mel ni ajaratu Béti Mbuub wal fajri ak délégation bi mu ànd ak, maa ngi leen di jox sama loxo xol di leen wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. Madame la ministre, maa ngi feeñal sama kontaante si yow, di feeñal sama mbégte si yow, kontaante boo xam ne làmmiñ mënu koo tudd. Gis nga, bu ñu amoon baat bu ëpp jërëjëf, bis ni ko tey danañ la wax baat bu ëpp jërëjëf. Am jotaay nag nga teewal fi président de la république, teewal fi premier ministre, teewal fi gouvernement bi yépp. Man bu dee gor naa, dana la sant. Te gis naa bët boo ma doon xool, waaye danaa am beneen bët bu ma lay xool léegi bu bokkut ak bët bu ma la daan xool, ndax nit boo ko jàppalee si bisam rek jàpp nga ko. Kon maa ngi feeñal sama kontaante bu baax, di wax ne tant bi yépp nañ toog ñu déglu président, ndax moo fi toog toogaay président de la république, ndax inna rasula bi qadril mursal. Madame soxna Ndey Penda, maa ngi bég bu baax, di kontaan bu baax. Yow boo fi tegee rek xamul sikk sàkk ne président Ousmane Sonko teew na si jotaay bi, ndax deret dafa foor. Maa ngi lay ñaanal Yàlla defal la tawfiix, Yàlla sàmm la, sàmm sa mag ji, ba sénégalais yéen a jim am si réew mi, Yàlla defal ko tawfiix. Gis nga, ku liggéey réew mi tax a jóg wala bëgg lu baax tax a jóg, nga wan ginnaaw jëmm yu tedd yi, yow bëggoo Sénégal. Ak koo mën a doon, man sëñ Abdou Aziz maa ko wax. 3 at yi passé te lu moon def lii de, ndax ay fitna rek lañ doon dund ak ay jafe-jafe. Bañ ni ñu jiitee indee si réew mi dal, indi si réew mi jàmm, lépp lu baax lu suuloon si réew mi day sulleekuwaat, ndax ñu baax ñoo ñu jiite. Kon képp kuy jullit wala ngay képp kuy nekk doomi sénégalais, jàppaloo ñaari jëmm yi, gëmoo Sénégal. Man dama naan opposition warta am si réew mi, ndax lu baax nga doon ñaan ba Yàlla may la jëmm yu baax ñoo xam ne njub rek la tax a jóg te njege seen askan, nga bëgg a samp leneen naan damay opposé, du dëgg. Képp opposant warta am Sénégal. Nan jàppale jëmm yi, ñu ñaanal leen Yàlla defal leen tawfiix bu dee bëgg nañ Sénégal. Képp kuy oote leneen lu dul bëgg Sénégal, wala ngay oo beneen mbooloo moo xam ne yaa ngi contre ñaari jëmm yi, yow bëggoo Sénégal. Man sëñ Abdou Aziz Diaw maa wax loolu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Madame la ministre, kaddu gaangoog. Ñu ngi nuyu bu baax nag suñu sëriñ Cheikh Basir Niass, borom alquran ju neex ji. Moom jotaayam si guddi gi la bokk, jotaay mawlid bi moom moo ko yor, jàng alquran guddi moo ko yor, wàccee ni fi alquran goo xamante ni buñ ko ñaanalee réew mi, ñaari jëmm Yàlla dana leen defal tawfiix. Kon maa ngi ñaan tànte bu kenn jug, yéen ñëpp a ngi si julli, na ñëpp toog ñu déglu madame la ministre Maïmouna Dièye, déglu ay kàddoom, te ñëpp ñu bokk ñaanal ko Yàlla defal ko tawfiix ak taysiir. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Madame la ministre, micro bi maay jugal indil la ko sama bopp ak lu may xat-xat. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره حق قدره حق قدره ومقداره العظيم. Mbokk yi, ñu ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu, di leen jox seen wàccuwaay, di wax bismillah, jiital ci nuyoo bi kii nga xam ne mooy wasila sëñ Abdou, sëñ Njaay, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu kilifa yi fii fi toog yëpp, ñi Saalum, ñi jóge ci yeneen dëkk yi, yéen ñëpp maa ngi leen di jox seen waaye di leen nuyu. Di nuyu nag monsieur le maire Ousmane Diagne mi nga xam ni moom sama collègue la woon, ndax ñoo bokkoon nekk ci groupe des maires yi nga xam ni ñoo bokkoon gis-gis ak pas-pas, ñu koy woowee réel. Boobu maa ngi nekk maire Patte d'Oie. Am mbégte lool tey gisaat ko fii. Di nuyu maire jiite ñim fi yabal tamit, ngeen yóbbanteel ma ko nuyoo, sama càmmiñ la, xamal leen ko ni maa ngi koy yónnee nuyoo bu baax a baax. Di nuyu képp kuy autorité locale fii ci goxu Thiès bi. Di nuyu Ñi ma àndal, muy le sous-préfet, di ko gërëm ci teeru bi mu ñu teeru, am mbégte lool ànd ak moom yegg si fii. Di wax ni ñu ngi nuyu sunu mbokk journaliste yi ak homme des médias yi nga xam ne ñoo toog fii. Seen taxawaay rafet na. Manuma ñàkk tudd nag sëñ Sanjoogu mi ma seen mu toog nii, di la wax ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, di la nuyu bu baax, di rafetlu sa taxawaay aussi, ndax lu yàgg lu weesu tey da nga mus a taxaw taxawaay bu am engagement ci li nga xam ne moom la ñuy def. Di nuyu sëñ Mesere moom tam, seen naa ko fi léegi, di leen xamal ni maa ngi leen di jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Ànd naa fi nag ak sama délégation, muy ñenn ñi institutionnel moo ñu boole, sama directeur de cabinet, le magistrat Youssouf Djité, sama CT numéro 1 muy sëñ Omar Samb, ànd fi ak sama CT Astou Fall, ànd fi it ak samay chargé de mission, madame Anta Mbeng ngi fi, Ndeye Khady Diémé, madame Kourosso ak madame Soxna Jamanka, ànd ak sama doom, sama taw bu jigéen Maria, ak jëkkëram, sama chef de cabinet Salif Ndiaye. Fekk fi nag sama rak, sama xarit, muy Ndeye Penda Sonko, di nag sama lépp. Xëy na ci âge mag naa ko lool, waaye seex la ci man, muy sama lépp, ndax tey toogaay bii fii bu amee moom moo ko waral, ndax moo ma présenté sëñ Abdou Aziz Diaw. Ci moom laa ko xamee ci jamono yu metti, jamono yoo xam ne féeteeg Pastef yombutoon, ndax du ñëpp ko ñeme woon, jamono joo xam ne wéetaay ak tumuranke daloon nañu, ndax dañoo nekkoon sunu réew di seet di laaj ndax ñun réew mii sunu réew la, ndax wéet ak beddi gu ñu beddi woon. Moom sëñ Abdou Aziz am ci taxawaay bu am solo. Donc ndey, maa ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu koddu mi nga àndal di ñu jàppale bu baax moom tam ci liggéey bi, koddu bopp. Di wax rekk mbooloo mi, kàddu gi du bari. Li ñu fi indi, fonk bés bi moo tax, fonkit sëñ Abdou, ndax ñun ku ñuy lebal na nga xam li nga ñuy lebal. Lu ñu waaye lebal ñu fay ko ko, wala ñu jéem boog ci li ñu mën fay ko ko. Donc bu amee bés, foog naa li njëkk mooy ñu xool nuñ ci jàppee, xoolit nuñ ci taxawee, fekk si ko ci ay mbokkam, ndax nit nag boo ko fonkee danga ko koy wan ci mbooloo mi, foog wan ko ko ci biir këram. Ñun dey ñu ngi fiy doog a ñëw tey, waaye ànd bi yàgg na. Kon suñ fi ñëwee def nañu li ñu war, te li ñu war noonu ci ndigalu sunu président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ndigalu sunu premier ministre Ousmane Sonko lañu ko defee. Ndax kilifa nit dangay am kilifa, balaa ngay def dangay tàggoo. Kon tey ci seen teewaay ñoom, ci seen tur du moins laa fi teewee, ndax ñoom dañoo fonk diine, dañoo fonk lislaam, rawatina ñun ñi. Fu ñu amul sax xëy na raison wu dem fa, buñ fa déggee baatu laa ilaha illallah dañu ciy sawar a dem. Foog naa ni fu ne ñu ngi fay jéem a teew, ngir foofa ñuy teew lañ fa war ñu def ko fa, ndax dañ ñoo dénk ci ministère bii ñu yore lépp lu jëm ci mbiri daara. Kon sunu teewaay fii dafa jaadu ci plusieurs points. Xëy na wax naa li ngeen xam léegi, waaye am na it beneen point boo xam ni dafa di loo xam ni lu war la, ndax maa jiite daara yi, maay ndey daara numéro 1, njaboote leen ba fu daara am war nañ faa teew, fu daara xewle war nañ faa teew.
Loolu la ñu am yéene. Mënuñu dem fépp, waaye fu ñu mënul demit, équipe yaa ngi fi di ñu représenté, waaye fu ñu mën a teew dañ fay teew. Ndax nit nag ku ne da nga am cislaay. Ñun sunu diine mooy sunu wéeruwaay, sunu diine mooy sunu doole. Kon fu ñu tuddee sunu borom, li ñu war mooy ñëw toog bokk ci. Ndax réew mii, ku ko xool xam ni réew mu am ñaan la. Sénégal réew mu am ñaan la, ndax kilifa yu baax yi fi sunu boroom wàccee, mënoon na leen wàccee feneen. Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké, Yàlla mënoon na ko wàccee feneen, fii la ko wàccee ci Sénégal. Seydi Hadj Malick Sy, Maam Bou Kounta ma ca Njaasaan, Cheikh Ibrahima Niass, kilifa yi fi nekk yépp nga xam ne liggéeyul ñu lenn ku dul Yàlla, ay xaafizul Quran, liggéeyal Yàlla, ñaan nag ci sunu suufu Sénégal gi, amuñu seen fay, amuñu seen fay. Réew mi nekkee ci jàmm ba léegi, ngeen xam ne Yàlla def na fi dara. Kon looloo tax dama naan suufu Sénégal gii, lépp lu ñu mën a def ngir màggal, yokk taxawaayu diine ji, war nañ koo def. Looloo waral ñu jóge Ndakaaru ne dañuy ñëw fekk ci leen, ndax loolu moo ñu war. Bu ñu fàtte mukk fi ñu jóge, waaye bu ñu fàtte mukk fi ñu bokk, te bu ñu fàtte mukk ni Yàlla sunu boroom sas nañu ba pare di ñu seetaan, daf ñuy seetaan. Li Yàlla bëggee Sénégal dénk ñu ko, ñun dafa am lu ñu war a doxal sunu digganteeg moom. Am na yeneen diine, beneen sax bu mag bu ma mën a wax, waaye dañuy jàpp ni diine l'islam am na fi taxawaay, am na fi dayo. Kon lu ñu war ñun mooy dañuy war rekk di yëkkati baatu laa ilaha illallah, seydina Muhammad Rasulullah, di sant Yàlla ba mu ñu defee jullit, di sant Yàlla ba mu ñu boolee ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Looloo waral fu ñu ko mëne, bu dee week-end bu nekk dañu war a génn Ndakaaru di dugg ci biir àll yi, dinañ ko def, ndax loolu mooy sunu wareef. Yombul nag, ndax xam ngeen ko, wax ngeen ko, yenn saay liggéey bi bari lool. Maa ngi nii, suba damay xëy tukki, waaye il fallait ñu ñëw fi tey pour màggal l'islam, waaye ñu wan sëñ Abdou ni jàpp gi mu ñu jàpp, ñun tam jàpp nañ ko. Lenn li ma ciy dolli rek pour tëj mooy li Yàlla wax: faman yamal misxaala zarratin xayran yara. Loo liggéey rek ngay am. Boo amee bés bu mel nii, nit ñi wuy si la, danga koo liggéey. Yàlla na la Yàlla fay. Ndax nag fi ñu jaar, ku jàpp ci liggéey boobu, sunu borom mën na laa cee defal sa àjjana. Li ñu def ba réew mi am lii ci am ci dal, wallahi aljana xaj na ci. Ñu nit ñuy ñaan Yàlla yeggali ak sunu sago, di ci sàkku nag ñaan. Foofu lay tëje. Ngeen ñaanal sama ñaari càmmiñ yi di Basiiru Jomaay Jaaxaar Fay ak Seydina Ousmane Sonko. Yàlla lafal leen cat, Yàlla may leen wér, Yàlla juboole leen. Loolu laay sàkku ci yéen. Ngeen ñaan Yàlla ñu mucc ci pexe yi. Yàlla na leen ko sunu borom defal. Yàlla nañu mucc ci pexe yi. Yàlla na leen Yàlla dénk xol bi sunu yonant bu tedd bi amoon ba muy gàddaay bay dellu ci Medina. Yàlla na leen ko Yàlla defal. Yàlla na Yàlla yëkkati seen martaba. Ñun ñiit ànd ak ñoom, sunu borom may ñu ndam ba fi ñu bëgg yóbbu Sénégal boobu ba tey muy 65 ans, tey ñu bëgg fa yóbbu Sénégal, sunu borom siggil ñu, may ñu ci ndam, Yàlla gërëm ñu ci, ndax ñun looloo ñu tax a dugg ci liggéeyal Yàlla pour mu gërëm ñu ëllëg yomal xiyam, mu fay ñu. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Ñu ngi ñaan daal, di sàkku seen ñaan bu baax a baax a baax a baax. Loolu lay tëjee. Na ngeen xam ne sunu boroom li mu wax ni moom rus na jullit tàllal ko loxo mu delloo ko ko. Dama bëgg ngeen tàllal seen loxo yéen ñépp, ñaan Yàlla Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak gouvernement du Sénégal ñu am ndam ci sas bi nga xam ne sunu borom sas nañu ko. Maa ngi gërëm ñépp, di sant sunu borom bi mu ñu mayee ñu ñëw fii, di leen firndeel ni sëñ Abdou mi jàpp nañ ko te ñun duñu jàppantu. Yal na Yàlla saxal ànd bi, Yàlla may ñu ndam ci lépp loo xamante ne nii def nañ ko fii tey, te Yàlla nangu ñaan yu ñu ko fi ñaan. Jërë ngeen jëf. Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Soxna si, maa ngi lay gërëm bu baax, dégg naa li nga wax. Waaw, xel mi ci leneen la nekkoon, waaye li nga wax ni dafa am solo. Ñu ngi lay xamal ne lii du ñëwal jàppale ma, kaay ñu liggéey la. Donc sa taxawaay bi rafetlu nañ ko, te incha Allahu rabbi dinañu ànd liggéey, liggéeyal Yàlla, mais liggéey pour sunu Sénégal jëm ci kanam.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu sant Yàlla wax alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu dolli waat santaat Yàlla wax alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu dolli waat santaat Yàlla wax alhamdulilahi rabbil alamin. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, ñun ñëpp nañ bokk julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillah, ñoo ngi ziyaare ñëpp, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii nga xam ne bisu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Di nuyu Sëriñ Abdoul Aziz Diaw, xam ne suñu soppe la, suñu xarit la, suñu lépp la. Di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokk ko ci zahir ak ci baatin, joxe mboolem càkkutéefam yëpp bi jaahi rasulillah. Di nuyu imaamu dëkk bi ak borom dëkk ak maire yi fi nekk ñëpp, maa ngi leen di nuyu. Waaye di nuyu tamit ki nga xam ne moo fi toogal président Diomaye Diakhar Faye, nga xam ne mooy madame le ministre, ñu ngi koy ndokkeel bu baax. Kaddu yi nga wax rafetlu nañ ko lool, jàngal nga ñëpp ay leçon yoo xam ne ku dem rek mën na koo dégg ci kaddu yu rafet yi nga wax. Waaye Yàlla moo mën a jàppale, yal na Yàlla jàppale lañ ci zahir ak ci baatin. Di nuyu suñu sëriñ, suñu soppee Cheikh Mouhamadul Bachir Niass, doomu Mouhamadou Nazir Niass, ñu ngi lay ziare bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Ñun ñëpp ñu bokk jàng benn fatiha, teg ci ñett salaatul fatihi, ñu xaddi ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mboolem képp ku fi indaale xaajo, yal na ko Yàlla faj bi jaahi rasulillah. Bismillah. اللهم اغز في قلبي رجاك واختار رجائي عمن سواك حتى لا أرجو أحدا غيرك. اللهم ما ضعفت عنه قوتي وقصر عنه أملي ولن تنتهي إليه رغبتي ولم تبلغه مسألتي ولم يجد على اللسان مما أعطيت أحدا من الأولين والآخرين من اليقين فقصن به يا رب العالمين بحق محمد وآل محمد وبحق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. كلنا عونا ومحسنا يا محسن أحسن حالنا وعاقبتنا في الأمور كلها. سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.